Waaw, sport bi tamit, xam nga koor rek daanaka ni ma koy waxee sport la. Waaw, koor rek daanaka sport la. Donc te woor, ni ma ko waxee, daanaka ñàkk a lekk, ñàkk a naan rek dafa metti. Waxuma la nag nga teg ci di indiwaat leneen loo xam ni da lay gën a sonal. Donc sport bi mën nañ ko def, waaye waxtu wa ca gën ci koor gi mooy boo ndogoo ba pare, nga bañ a jël loo xamante ni lu diis la, surtout bu dee da ngay sport yi. Boo ndogoo mën nga naan sa café, lekk sa mburu, nga dem dawi, sa biir bi du diis. Mën nga boo dawee ba ñëw nag, lépp loo mën a lekk nga lekk ko. Mais ci biir woor gi dogagoo ngay pratiquer sport, loolu mën naa indi déshydratation, mën naa indi hypoglycémie, mën nga jekki-jekki ba yàgg sax nga daanu ci terrain bi. Mën na parce que vertige yooyu ngay def, maanaam miir yooyu baaxul ci yow. Donc li gën mooy nga jël suukar ba pare, ba suukar bi dugg sa yaram, ndax boo waree ba waxtu dog jot, sa yaram day soxla suukar. Kon suukar boobu boo ko jëlee ba noppi, mën ngaa dem nga dawi, mais dogagoo ni da ngay def sport, loolu yaakaar naa ñàkk xam-xam weesuwul loolu. Te comme ni ma ko waxee sànq rek, booy dem defi sport tamit, nga xam li ngay jëfandikoo balaa ngaa dem, la jël loo xam ne du diis, du la sonal. Boo demee sport ba ñëw nag, bu la neexee lu la neex nga lekk. Donc koor mën naa ànd ak sport, waaye ca waxtu wañ koy defee moo jar a leeral, comme ni ma ko waxee.